Bi sifflé na dimanche 6 juillet 2025 fii ci arène nationale, diggante Gora Sock ak ki nga xam ne mooy Général Malika. Ñu ngi leewtoo. Général Malika moo ñu woon ginnaaw, Gora Sock moo toog takk bando bi. Oh, quel combat! Un combat de géant, un combat de lourd. Gora Seck, Gora Sock, Général Malika. Ñu ngi ne teg Général tekk bi la andi. Général andiwul agression bi lan la? 35 secondes, 35 secondes, 39 secondes de Leewtoo. Ah, Gora cokkaas na, Gora cokkaas na, Gora cokkaas na, Gora cokkaas na ak gauche bi, Gora cokkaas na ak gauche bi, dem na jëli ko. Luy am, luy am, luy am? Rëpp na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Général Malika daan na ko, Général Malika daan na ko, Général Malika daan na ko. Général Malika daan na ko.
Dañ maa yónni yàqamti ma. Taxawal war ma. Xale yi dañ maa yab. Sama rakk yëpp nekk sama ginnaaw. Barki Seydina.
Ah, Gora. Lato.
Waaw.
Lato, lu xew?
Non, sport la.
Sport la.
Sport la, lamb moo demee nii.
Waaw.
Waaw, dafa jëli la.
Waaw, ñëwal ni ndeysaan. Est-ce que amul blessure ci genou bi?
Ah, Waa si.
Genou bi amul blessure? Waaw.
Am na blessure. Mais mënuñu renvoyer combat parce que jàmbaar moo ko tëgg.
Waaw. C'est la déception. C'est la déception. Lato. Lato, c'est la déception.
Non, sport la.
Sport la.
Ñun on sait que Gora dafa blessé.
Aha.
Dafa amee genou si biir nekk bi, si biir dañu duggoon vestiaire yi.
Waaw.
Gis pour defar genou bi. Bañ a yàq bis bi.
Aha. Dëgg la. Ndeysaan. C'est difficile. Baa ngi jooy. Baa ngi jooy. Talfa jooy na ndeysaan.
Kan moo jooy?
Gaay bu leen def noonu.